Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Ok, salaamaaleykum chers internautes yi ñuy topp ci seen chaîne bii di Info Plus. Nuyu nañu leen, dikk ak yéen ci seen entretien yi nga xamante ni moom lañ leen di faral di amal, di waxtaane li nga xamante ni mooy actualité ak information yi nga xamante ni moo nekk di circuler, muy actualité yi. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaane loo xamante ni lu ñëpp di jàmbat la, li wala fi naan lu ay di jàmbat, muy li nga xamante ni mooy ndoxum Touba. Balaay boobu ñuy ñaan yéen ñi nga xamante ni ay gan ngeen ci chaîne bi, ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngir ngeen mën di jot suñu ay vidéo. Ñu jàkkaarloog Mourtala Gueye Retat, ku nekk xam ko ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am na ko ci ndoxum Touba mi. Xeex bi nag yàggoon na ci wéet ci, waaye léegi mel na ni population bu Touba bi yëpp xam nañ ne moo nekkoon ci dëgg ba tey jile ñëpp fekk si nañ ko. Kuy siifur réseaux sociaux yi diggante démb ak tey, gis nga ni mboolem population Touba yi ñu ngi koy réclamer ci seen ay statut, seen ay Facebook ak yëpp. Tey ñu fas yéene séq ak moom Mourtala Gueye, ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan.
Ok, jërëjëf sëñ am mbégte, sëñ As, ñi nga am mbégte bu baax ci bokk ak yow jotaay bi ci Info Plus. Comme ni nga ko waxee rek, kon internet yi ñu jàpp ci ñoom itam abonné, laal cloche bi comme ni mu ko waxee, ndax day tax vidéo yi di gën a tasaaroo. Ñu am mbégte bu baax ci teg ci toog ci jotaay bi, di nuyu mboolem internet yi, di ko tàmbalee ci xalif bi, di ko ñaan bu yàgg fi loo tànn ak wér, di siyaar sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ëllëg, sëñ Ibrahima sëñ Souhaïbou. Lépp lu mu bëgg ci liggéey sëñ Tuubaa ñu ànd ko moom, barke Seexul Xalif. Di masawu nag bu baax waa dëkk bi ci roon moom itam nga xam ne actuellement ñu ngi koy dund.
Jërëjëf sëñ Mourtala ci nuyoo ba am solo boobu, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te ma ànd ak wér. Sëñ Mourtala, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy lii dëgg-dëgg jàmbat ci biir dëkk bi, muy ñàkkum ndox mi fii nga xamante ni muy Touba. Mu mel ne lu bari ci ay quartier ci biir Touba amuñu ndox. Jafe-jafe bi, sëñ Mourtala, fan la nu mën a jàpp ne foofu la?
Waaw, jafe-jafe bi moom mooy li ñu doon wax ay at ci ginnaaw rek. Jafe-jafe Touba moom du dara lu Maawu ak OFOR. Maawu la sëñ bi dénk ndox mi, OFOR la état bi dénk ndox mi. Ñoom ñaari kuréel yooyu, bu fekk woon kenn ku ci nekk li ko ci war, li ko war def na ko, jafe-jafe bii am actuellement du am. Waaye après ñoom am na ay kuréel yu fi nekk yoo xam ne doon nañ leen xaar ñu mën a amal ay taxawaay ci ndox mi, ni ki mairie bu Touba, ni ki bonne volonté yu bari. Touba ca kanam du ma leen mën a ŋàññ, ndax ñoom sëñ bi di leen ci dugal, ñu financé ci 100 millions, te ñi ngi koy seqal nangu ñoo leeral, ñu téye seen loxo ni Touba ca kanam laaj duñ mën def fu ñu xam. Segam nangu woon na leeral nag, ñun dañuy arrêté. Kon loolu yaakaar naa ñëpp nangu nañ. Actuellement sax yëg naa ne am na jotaay buy am boo xam ne gouverneur moo ko woote, woo na ci Touba ci kanam, woo na ci maire, woo na ci Maaw ak OFOR. Ñun reyteen nag woowu astafurlah, dégg guma ko. Kon jàpp naa ni loolu tamit ba tey injustice la rek, ndax tant que ñoo ngi dem moom di ci génn reeteet, jàpp naa ni jafe-jafe day am, ndax loolu itam tappale yi gaa yi def du feeñ, te tappale yi moom il faut mu feeñ, dëkk maanaam ndox. Kon jafe-jafe bi moom dëgg-dëgg ñu yore ndox mi la.
Mais ndax jamono yi mën nañoo indi saafara ci ndoxum Touba? Waxtaan ak waxtaan lu mën a tëdde te reeteet nekkul ci biir, ndax ndoxum Touba tey jafe-jafe ji ay du yéwén, mais bu nu ko xamee ba ñëpp di ci wax reeteet, grâce ak reeteet. Ñoom ñoo ci nekkoon démb ak bërki démb di ci wax, di ci jànkonte ak coono yu metti. Kon jàpp nañ ni benn rencontre bu mën di doon fu mu bu di am ak fu mën a amee, présence reeteet daf ci am solo.
Waaw, loolu nag Touba dafa bari. Sëñ Mountakha moo reconnaître reeteet ak ñi ñàkk ndox. Loolu mooy sëñ Mountakha moo joxe ndigal ci reeteet, ñi ñàkk ndox reconnaître nañ reeteet. Léeg-léeg nga gis nit mu lay ŋàññi sax, waaye bu ñàkkee ndox rek ba woo reeteet rek am ci taxawaay lay soog a yëg ne reeteet kon lu am solo la. Lii yàgg na fi am. Sous-préfet bi fi jógee, muy sous-préfet Mar, bi mu fi nekkee nee na du toog ci tekki toog ci jotaay bu reeteet nekk. Kooku xam nga du responsabilité koo xam ne état la yebal ngay bàyyi dëkk. Loolu boo ko waxee mooy yow pare woo ngir leeral wala pare woo ngir soññ ñi yore ndox mi ñu mën a doxal. Sous-préfet bu bees bi itam, bi mu ñëwee léegi ñun amaguñ ak benn relation moom, defagul dara boole ñu ci. Ñun tamit ñu ngi toog rek di dégloo. Waaye li wér te wóor mooy ndoxum Touba bu mënuñ cee génne reeteet, parce que reeteet samp na ci ay renam ba noppi, ndax jafe-jafe yi faaw ñu koy dut baaraam. Bu dul loolu, ay kuréel ñooy dajee waxtaan seen biir. Bu amee ay dóorkat, ay lekkatu xaalis, mën nañoo fexe ba njëlbéen gi ñu yëngal xaalis génn nañu lekk ko, bàyyiwaat askan wi ci jafe-jafe yi. Waaye jafe-jafe yi dëkk bi moom, jafe-jafe yi maawul ak OFOR. OFOR ñi mu fi yebal ay tappalekat lañ, maaw ñi nekk ci terrain bi ñi ci ëpp ay tappalekat lañ. Buñ bawut luñ mën a wax lii du jag, ndax yàq nañ ba ñëpp xam ne yàq nañ. Loolu nag dëgg-dëgg aw askan boo leen waree may ndox, di leen jaay ndox, Aw askan boo leen war a dimbali, di leen teg ay coono, boo leen waree leeral, buñ la laajee doo leen nangoo leeral, seen yoon nekku ci. Yooyu bu dee am, réero bi day gën a am diggante Maawu ak askan bi, diggante OFOR ak askan bi. Ku ci ne ci ñaari kuréel yooyu, yéen a ngi, ñu ngi am seen oto ndox di jaay ndox askan wi, askan wi dund coono bu métti bi nga xam ñu ngi koy dund actuellement.
Man Mourtala, li ma mënul comprendre mooy plus de 36 forages la ñu wax ne moo nekk ci dëkk bi. Ñooy joxe ndoxum robinet mi. Te dëkk bi mënul am ndox. Ñu ni benn forage moom mooy joxe li nga xamante ni mooy ndox mu neex mi. Te kër goo fi dem fi mu toll nii, néeg boo fi dem fekk nga fa soow wala butéelu ndox mu neex. Kon daanaka ndox mu robinet bi dañ ciy sangoo ko toog. Kon li ñu naan mooy ndox mu neex mi te du manqué. Léegi nan la ñu mën a amee 36 forages mënuñu servir, benn forage bëgg ñu servir?
Jërëjëf, loolu lu leeru la. Li may njëkk a wax foofu sax mooy ndox mu neex mi, prix bi ñu koy jaayee mooy prix bi gën a seer ci wàllu ndox ci àddina.
Effectivement.
Dans le alam. Ndax ndox mu neex 202 lay jar, ndox eau potable bu normal di ndox mu neex 202 lay jar. Am na ci dëkk yooyu matul sax 200. Mbàkke 202 la fay jar. 1 mètre cube mooy 50 boulon 20 litres, 1000 litres. Xam nga Tuubaa lu fi jar? Bu dee engrais bi 5000 la fi jar, bu dee détail bi 7500 lay jar. Te alors que boo demee Mbàkke ñu jaay la ko 202 francs.
C'est grave.
Loolu ndox di jar 202 francs. Fii nag ñun ñu jaayee ñu ko 7500. Boo dee engrais ngay jënd, ñu jaay la ko 5000. Te ñaar ñooyam 1 mètre cube, 1 mètre cube. Kon ndox mi lu seer a seer li ñu koy jaay, loolu injustice la. Ba pare li ñuy jaay, yow mi ñu koy jaay yaa ko moom. Maawu demul bënn forage fee ngir maye ndox. Forage yi nekk ci dëkk bi di forage yi dëkk bi la utiliser. Demul jëndi machine. Machine yi nga xam ne dañ koo may dëkk bi la jëlaat di filtrer ndox di ko jaay askan bi. Weesu na loolu, jëlaat ndox mu naqari mi di ñu ko jaay ñun.
Ndox mi nu mu ñu koy jaayee?
Ndox mu naqari bi Maawu Rahmat da koy jaay, OFOR di ko jaay.
Ci naka lañ koy jaayee?
OFOR am nañ fi 12 oto ndox. Nee nañ léegi rek am naa ko ma leen booleel ñoom 15 100 francs, 15 100 francs lañ ko laaj. Te buñ lay laaj 15 100 francs mooy xaw nga cee yeewu wala nga ni reeteete ma boole ak ñoom, ñun la carburant lañ lay laaj 15 100 francs. Te boo bëggee xaadim bee bëgg, dañ lay sottil xaaj bi, sottil xaaj bi xaadim ko la joxe 15 cent muy 30 000 francs. Léegi nag seen 12 oto yooyu, bis bu set oto bu ne mën naa am lum néew néew cinq rotation. Cinq rotation 15 000 francs, 15 000 ñoom dañ koo validé ñoom. Cinq rotation 15 000 francs, loolu 75 000 la par oto. Bu dee ci journée bi, ci 12 oto yi, 75 ba fois 12 da lay jox 900 000. Fois 30 mooy weer wi, da lay jox 27 millions ci seen 12 oto yooyu. Te buñ ko jaayee ñaata? Buñ ko jaayee 15 000 laa la wax, te dañuy jaay 25 000 di jaay 30 000. Te buñ amee cinq rotation laa la wax, Touba ca kanam mii maye ndox, bis bu set otoom bu ne dana def 10 rotation gën gaa néew. Kon kuy jaay bu la neexee def 15 rotation wala wenn xaalis daa neex. Kon chiffre bi ma joxe muy bi gën a dee, te loolu sëñ Mbàkke Jeng reeteet moo koy wax. Léegi sax gaa yi nee nañ, gaa yi ne moom beneen Mourtala la, fekk ni reeteet am na ay Mourtala yu baree bare yoo xam ne dañ leen a gisul.
Effectivement, parce que dañoo war a bari ay Mourtala, parce que xam nga nag ay du yéwén, mais dafa toll foo xam ne yëf yi dafa metti. Parce que ndox dafay loo xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama. Kenn mënu ko ñàkk. Mais tey manqué ndox mi dafa dem ba tey ku mën di doon ci ñun, dem nga ba mu laal la. Bu njëkk dañ doon wàññi naan quartier bi ak quartier bi, quartier Ali ak quartier nangam. Mais tey buñ demee bay wax ne marigot bi nga xamante ni moo nekk ci jumaa ji amul ndox, loolu c'est grave.
Néew yi sax Waaw, néew yi fi ne dañ leen di rootal. Margo jumaa ji, margo ba ca Daaru Minaan, margo ba ca kër Sëñ Sohaybu bu ñoo yem. Margo bi ci penc yi nekk ci Touba yii dañuy root ñoom ñëpp, amuñu ndox. Tey jii am na ku ma woo sànq ne ma barab ya laa jógee, damaa root pour sang sama néew. Jumaay Touba jii li ko wër lépp dara amu ci ndox. Jàppukaay yaa fa am ndox te pompe lañ monté comme ñëpp soog a am ndox. Boobu moom boo ko amee ak toq boo amee ci tuyau bi di nga ko ku ci am da nga ca am. Waaye kër Sëñ Fall laa jógee léegi bi nga may woo, toq ndox amu fa. Kër Sëñ Abdou Borom dër bi, kër Sëñ Abdou Dia Duyoli, kër Sëñ Saliou, kër Sëñ Abdou Khadir, kër Sëñ Murtada, kër Sëñ Dame Atta, kër sëñ fenn amu ci ndox. Quartier yi ci dëkk bi itam lu ci baree bari amuñu ndox. Daaru Xudóos da nga koy dugg ba mu daj kàpp doo gis ndox. Marché Maam Jaara, marché Xaw ma nu mu tuddati, marché Ndigal bi ci marché Daaru Xudoos, marché Ndigal la tudd.
Marché Ndigal, waaw.
Waaye itam marché bële ci wetu mbaar ya nekk Madiana, xaw ma nu ñu koy waxeeti. Moxlisina, quartier Bëgg Bamba, bassin Sëñ Mourtada, ginnaaw ko Sëñ Souhaïbou, Daaru Xudoos ci boppam, penc mi fenn amu ci ndox. Kon Daaru Xudoos dara ci ndox amu ko. Daaru Minan, kër xalif bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou, amul ndox. Ab bron, ab bërigo lañ fay teg, root ko, nit ñi di ci duy wa ilaa pompe bi dox, ñu mën a am ndox. Li wër Daaru Minam gépp kenn amu fa ndox. Daaru Tanzil, kër Sëñ Mountakha ga encore amul ndox. Dégg nga, kon foofu Madiana ngay wax ni Madiana six Madiana la, cinq yi am nañ ndox. Te foofu loolu yoonu Maawo OFOR newu ci. Antaxu Madiana moo fa def 30 millions. Jannatu am na fa ñu am parti boo xam ne bari am nañ ndox. Waaye boo jàllee jëm ne Xayra 1, Xayra 2, Daaru Manaan, Daaru Manaan ci boppam kat fu bari ci biir Daaru Manaan amul ndox. Dégg nga, nga jàll Musoobe ba Bëreel am nañu fa amul ndox. Teenu Maam Seex am nañu fa amul ndox. Nga ñëw Looyeen, Bàqiyan, li ko wër, Tindodi, Aliya, Baxdaad, Aslem, Ba ci nu mu tuddati, fi ñuy wax jàkkee Sëñ Bay, côté yooyu yëpp amul ndox.
Li kay mooy fenn amul ndox ci dëkk bi rek.
Démb waa Madinatu Salaam sañ Sëñ Ibra Xuja nee ma da ñuy fàtte du amuñu ndox. Ndindi Tawfeex 1, Ndindi Tawfeex 2, Ndindi Tawfeex 3, ba ci Ndindi Tawfeex 4 gi nga xam ne Pablo moo ne woon da nga leen jox 1 kilomètre 500 tuyau ca màggal ga ngir ñu mën a am ndox ci forage Ndiso bi. Ba tey jii genn wàllu mètre tuyau yóbbu ko fa, amuñu ndox. Dëkk bi amul ndox. Lii moo am. Ñoom nag tappale yi ñu teg ci loxoy askan wi mooy ñetti forage moo paan: Daaru Manaan 2, Daaru Xuddoos 2, Rahmatul Ahad. Rahmatul Ahad def na 3 weer ak genn wàll ba mu ak 22 fan ci tey, xooluñu ko sax ba koy réparé.
Waaw, mais pour man, lay bi ñu joxe nii sax, loolu dafa terre à terre. Ñetti forage ñoo paan, ñu manque ndox ci 30 37 forage.
37 forage.
Kon yaa ngi dese 34 forage yoo xam ne mi ngi fi. Te Mbàkke Bawol gii ci suñ ginnaaw, Benn forage dafa nekk di mandal waa Mbàkke gi yëpp.
benn forage.
Léegi kon naka la ñu mën a amee 34 forage yoo xamante ni ñi ngi dox, mënuñu am ndox? Ñu bëgg ñoo tegal ab lay ci ne ñetti forage ñoom ñoo doxul.
Ci 34 yi, benn ci nekk boo xam ni wax nga ko léegi, mooy joxe ndox mu neex mi. Dëkk bépp ci la ñuy naan. 80% ci dëkk bi ci forage boobu la ñuy naan. Forage boobu en 2018, Moustapha Dieng moo confirmé li may wax, doon nañ ci am 18 millions. Boobu benn machine lañ doon dawal, léegi ñu ngi dawal ñaari machine. Booba ndox mi 4000 doon jar, léegi mi ngi jar 5000. Seen bande yi booba 2000 ci la yemoon, léegi àgg na ci 4000 et quelque, am ñuy wax àgg na 5000. Loolu sax ñun tey am na liggéey bu ñu war a def ngir xam seen bande yi ñoom yi nekk ci dëkk bi ñaata la. Loolu ñu ngi ciy def ab liggéey boo xam bu sottee danañ mën a xam chiffre d'affaires bi ñuy def ñoom. Comme OFOR wax naa la léegi journée mën nañoo am 900 000. Maa war xamante tamit am nañu ay oto. Ndox mu neex bi moom gën gaa néew loo ko wàññi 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 wàññi, weer wi war nañu mën a am 60 millions te defaluñ dara dëkk bi.
Waaw, mais
Amul benn budget, benn leeral bu ñuy leeral ni def nañ ko fii. Te pompe yi 1er janvier 2021 ba tey jii la 20 février, 3 at ak weer ak 20 fan. Maawu Rahmati ndox mu neex ñeenti pompe la jëndagul. Benn pompe ba mu mujjee jënd, biñ ko monté 2 fan la def yàqu.
Ay pompe occasion la ñuy jënd.
Ay pompe occasion la ñuy jënd. Loolu ay tappale la. Xaalis ba anamu fourage daal di xiddeen, askan wi gisu ko, dëkk bi gisu ko, jébbaluñ ko Sëñ Muntaxa itam, jébbaluñ ko kenn ci dëkk bi, seen bopp lañ ko def.
Waaw, mais léegi nag Mourtada, bu fekkee ne demee ne nii tey askan bi yëpp xippi nañ seen i bët xool, yeewu nan, xam nañ ne dëgg-dëgg nag jafe-jafe am na. Te jafe-jafe bi xam nañ fi mu nekk. Parce que ñun Maawu Rahmati, depuis ban leen xamee ba léegi, dañuy gis ne dañuy laaj xaalis jàddal barkeelu bi, comme ni leen koy faral di waxee. Ak li xalif yi di participer ci ñoom chaque fin de mois. Kon ñi ngi jot xaalis ak di jaay ndox.
Jot nañ ci ngeexool nag ñu ne yeggul dara ca gannaaw sëñ bi jox na leen 40 millions.
Effectivement. Waa léegi loolu yëpp nag, Touba manqué ndox, mënuñu am ndox, dëkk bi di dund ci coona. Fan lañ jëm ak loolu? Est-ce que lii nii kañ la nar a jeex? Ndax dañ leen a bëgg a fas yéene bàyyi nii rek, ñoom ñuy continuer di def lu leen neex, di dund ci kaw askan bi ba kañ?
Loolu moom moo am, ñu ngi dund ci kaw askan, mais gëm naa ne nag dina jeex, ndax bu jeexut ci événement bii, Jàpp naa ne bu ko gën a pire mooy ñëw mu jeex. Li wax Touba moo toog ci bombum ndox boo xam ne nag bu tojee, léegi xew mën naa bañ a neex kenn, ndax root mi metti na ci askan wi, metti war goo xam ne, waaye lu root mi metti rek poosu gaa yi doon nañ ko, muy OFOR ak Maaw. Seen poos moom day màgg toujours ci ndoxum Touba. Directeur OFOR màggalu Touba gi jàll, Amath Ndiaye la tudd. Macky Sall la ko nawee muy directeur OFOR. Daf ñoo wax ne dama leen a bëgg a jox 10 camions, yéen waa Reteet ngeen gérer ko ci màggal gi.
10 camions pour la?
10 camions citernes pour ku bëgg ndox ngeen may ko.
Mais loolu defar ko bañ ku bëgg ndox bi sori bi na gën a yomb.
Ñu ne ko ñun Reteet duñ jël benn oto. Ñun Reteet, li ñu fi bàyyi mooy ñii ne ci ndox mi, muy OFOR ak Maaw, ku def lu dul noonu ñu reeteet. Ñun buñ bokkee ci ñor camion yi, ku yor ana kuy reeteet? Ñun buñ jëlee camion yi dem jaay, kan moo ñu reeteet?
Effectivement.
Ma ne ko ñun rôle bi ñu sëñ bi jox ci la ñuy des. Bamba Sarr bu OFOR, gars yi man turi mi turi moo leen déranger xëy na, waaye man li may wax dama day leen. Bamba Sarr bu OFOR moo wax Bërëm Jaane, reeteet la bokk, ne ko yéen da ngeen a dof, 10 camions yi mënoon ngeen cee am 10 millions ci màggal gi. Loolu li mu tekki mooy ñoom ndox mi ñu ngi koy jaay te nëbbatuñ ko. Màggal Tuuba dégg nga ku ne lim la wax li ma laa jënde ñaata, ay 100 000 ngay dégg, 80 000, 60 000, 40 000, loolu ñëpp a ko dégg, Tuuba gépp ko dégg. Te ay oto état moo leen koy jaay. OFOR leen ko jaay, Maaw di leen ko jaay. Ñoom ñooñu nag toppale yooyu ñu nekk di am xaalis dafa yomb, te amuñu benn compétent bu tax ñu war a toog ci boppu askan wi di dunde alalu askan wi. Loolu nag ñun wax guñ koy wax déranger na leen. Te 37 forages yi nekk Touba, benn forage moom nga mën a wax normal na à 100 %, muy bii jaay ndox mu neex. Yeneen yëpp am jafe-jafe, beneen boo laal am na jafe-jafe. Yii seen château d'eau moo panne, yii seen pompe ba nga baisse de débit, yii seen ñun la nappe bi xaw na am jafe-jafe, yii ñun la dafa amee xeer. Te loolu ñoom chiffres yooyu ñoo koy joxe. Baisse de débit mooy forage bi war a génne 10, léegi 5 lay génne wala 4.
Am doole jee wàññeeku daal.
Doole ji wàññeeku na. Yii amuñu pompe actuellement. Yii pompe bi nga xamante si ni moo war a du réservoir bi panne na. Kon moo tax man ci sama gis-gis, man sama analyse, petite expérience bi ma ci am, benn forage bu baax la Touba am, muy bu bi nga xam ne ci la Maawu Rahmati di jaay ndox. Te boobu ñun ñoo ko moom, jël ndox mi di ñu ko jaay prix bi gën a seer ci àdduna bi. Amul kenn ku mën a concurrentiel moom, ndax moo gën a seer ñëpp ndox. Te loolu lu méttee métti la.
Jërëjëf Mourtada. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu topp ci Info Plus, ba léegi ñu ngi ci ak Mourtada Gaye di wëyal waxtaan wi. Li ngeen li muy wax nag, yéen ñëpp koy déggandoo. Te ay fee la yoo xamante ni dafa actuel, ku ko làmb da nga koy daj. Ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Xam naa dañuy ñëw ci deuxième partie bi, waxtaan ci yi nga xamante ni Mourtada jot na fee jaar. Ay plainte yoo xamante ni jib na fi, lépp ci xeex bi nga xamante ni yaa ngi koy xeex. Mu mel ne loolu ku la plainte day mel ne dafa plainte askanu Touba yëpp, ndax askanu Touba ngay xeexal. Loolu tamit dinañ ci ñëw ci ñaareelu partie bi, waxtaan ci, xool mbir yi tamit naka la ñu amee saafara ba buñ ci jógee. Comme ni nga ko waxee, événement la boo xamante ni mu ngi nekk di traîner actuellement nii. Jàpp nañ ne mooy li nga xamante ni mooy indi solution ci li nga xamante ni mooy ndoxu Touba bi. Cheikh Antoine nag, kon ñu dellu ci li nga xamante ni mooy deuxième partie bi. Ba léegi yéen a ngi ànd ak Mourtada Gaye bu Reteet. Sëñ Mourtada, mu mel ne fan yi moom gis nañ ne yaa ngi diggante tribunal ak Touba, diggante Diourbel ak Touba.
Waaw, jaabante gi moom.
Fan yële mel na ni da ngaa jot benn situation directe boo xamante ni ki ñuy wax Pablo moom moo la ko jox. Fu yëf yi toll ak lu waral tamit nga jot boobulee notification?
Waaw, Pablo bu Maawu Rahmati moo ma jox citation directe. Jubluwaay bi nag mooy tëj suñ gémmiñ ñun. Ñun nag booba liñ ci yéegee mooy bis bu set war nañ cee wax. Te tey wax na ko siis bi tey ni ko bañ ko joxee citation ba léegi bis bu set mu wax. Ma ne siis bi tey dinaa def ay vidéo, suba danaa ko def, gannaaw suba danaa ko def, ndax ndigal laa am ci sëñ bi wax tappale yi, te ñoom ciy tappale lañ ne. Man maa kon tappale yi da nga ma ne ko tappale yi damay confirmer parce que firnde yaa ngi nii. Ay tappale ku ci ne ci dëkk bi di tappale ndoxum dëkk bi, loolu waxuma ko, Sëñ Tuubaa ko wax. Wa maskani sallim min al fujaari wam nan ala ahli bi ma in jaari. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga dàqal ma kàccoor yi te ndox ma may ma ndox mu saawaan baawaan. Barke borom Tuubaa, tappalekat yii buñ bàyyee ndox mi ñëw normal. Sëñ Tuubaa ko ñaan. Kon nag loolu faaw ñu koy wax.
Ñoom ci jëmmam waa HLM ñoo ñàkk ndox, bëgg ndox. Wut ab technicien bu tudd Bàcci Ñang, mu ñu leen bu ngeen ma joxee 1 million 800 ma may leen ndox. Bàcci Ñang borom xam-xam la bu xam ndox. Technicien bi mu leen waxee loolu, ñoom ñu jubóog moom ci loolu. Mu leen nañ dem maa war a wut autorisation. Bañ demee di wut autorisation, Pablo ba xolam xelam ne teg dégg 1 million 800 la tàggoog sa ko jàpp ni lii nag lay bañ ma wax ko ba tey ci la ma yóbboo citation, waaye tey laa koy dàq wax. Ba mu ko gisee la mel ni ku tiit, ñi leen kii du ko liggéey. Plombier boobu te plombier bi plombier la boo xam ne xam-xamam mate na ko, ndax maa war a xamante jox na ko carte buy tax mu sañ a dagg réseau bi ci dëkk bi liggéey. Kon am na xam-xam, waaye nee na ko kii du ko liggéey, wala boog kii bu ma yónnee samay technicien ñu xool ko, suñ ñee baaxut dama koy rejeté. Ñee ne ko ñun moom jur loolu kay nañ la ko jox, mu jël ko. Bàcc ñu leen léegi kon jox leen ko yu mag yi, man ngas meeg defar tiwoo yi rek raccordement yi, bu ñu defaree lu mag yi ba noppi maagale yi ci des, loolu tamit dana am macaat ma jël sama wàll. Ñu juboo ci loolu. Pablo dagg tiwoo yu mag yi, yabal équipe am ñu dagg tiwoo yu mag yi. Ousmane Dieng moo fa dem ak Ali Dramé ak Maguette, ñoom fa lañ xëy keroog dagg ay tiwoo dugal ci tee ba. Pablo moo leen ko jaay, loolu lay bañ tribunal tey, nee na jaayu leen ko. May la moom la ñu wéef de moom, nee na Dakar la ko jënde. Ma ne ko moom la ñu wéef, yow loo jënde Dakar? Booy wéef kay wéefal ki ne Dakar. Nee leen waa HLM wéef leen Dakar, numéro yomb na. Moom numéro la ñu wéef Mor Anta Lo bu leer nañ. Wax day ànd ak ay seere, dégg nga. Nga baal ma rek, maa ngi jéggalu. Jëlal bu baax. 486 000 ñaata?
Wave 486 000, Mor Anta Lo, numéro 77, termination 53.
Très bien.
Montant reçu 481 500.
Waaw.
Waaw, lii de leer na moom.
Waa HLM ñoo ma ko jox man, te ay témoins lañ ci biir. Lii leer na xanaa.
Nañ.
Moom moo ko jot. Bii Ousmane Dieng moo ko jot. Maawu Rahmati la ne.
Toujours ba léegi Maawu Rahmati.
Pablo mooy chef de réseau, kon moo sañ a yebal chef d'équipe. Ousmane Dieng mooy chef d'équipe, mooy ñii liggéey ci terrain, mooy seen jëwriñ. Moo ànd ak ay faragàmbala, maanaam ñi mu àndal ci liggéey bi, dem ci terrain bi dagg tee bi. HLM warutoon a jënd tiwo, jox na li Pablo. Pablo nee na matériel la ko jëndee, dégg nga. Ndax demuñ ci magasin ba jël ko fa, jënd accessoire yu sew yi ñëw, parce que magasin OFOR bi ay matériel la fa ne. Wax naa ko fu ne, wax naa ko Moussa Dieng ne ko ci magasin bi nga xam matériel Touba ñoo fi ne, buñ gisee yu mel nii ca la ñuy dem jël ko, jënd ay accessoire, lekk xaalis ba Touba ñàkk, état ñàkk. Lii état ci boppam da cee war a autosaisir xawma procureur ci boppam. Voilà, léegi 200 000 yi nag mooy biñ daggee tiwo bi, ñaari tiwo lañ dagg, monté ay tee, fayeekuwaat waa HLM 200 000. Bii kan la? Ousmane Dieng.
Ousmane Dieng, waaw.
Bañ defee loolu ba noppi, amaat ñàkk yërmaande gu toll ne laajaat leen 30 000 paas. Paas lan? Madiana ak ñett tableau.
Déet, mais ñoom xanaa nekkul ne ñoom lañ jox pour ñu seere ndoxum Touba. Kon bu jafe-jafe ndox amee, ñoom normalement waruñu laaj kenn transport.
Te ñoom sëñ bi leen dénk ndox mi, ñuy jaay ndox mu neex, di jaay ndox mu naqari, di wax bu ko romb jàddal barkeelu, di station yi di leen fay, la face yi di leen fay, usine ndox yi mën nañ 300 ci dëkk bi di leen fay, fuur yi di leen fay. Kon am nañ xaalis. Ñuy fayeeku dëkk bi. Ousmane Dieng mi ñu envoyé lii da koy séddoo ak ñoom Pablo ak Aldrame, ñoom dañ ko séddoo. Loolu mooy parce que loolu lañ jàpp, dañu ñoom dañu xëy dañu leen war a fay. Bu weer dee Aldrame état koy fay, Ousmane Dieng mi maa war a xamante koy fay, Pablo ci boppam maa war a xamante koy fay. Wax na ko Moustapha Dieng, ma ne ko li ndax yaa ko cautionné? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ay tappale la, li ngay bañ may tudd ay tappale, loolu ay tappale la. Lii ab Chinois moo ma ko jox, société la yor ci dëkk bi di liggéey. 57 camions rek citerne ndox la leen Pablo jaay, def ci TVA 75 000. Est-ce que Pablo war naa récupérer TVA yi? Mi ngi nii ci feuille.
Mais lu garaaw nga nekk, lu garaaw nga nekk di wax nii.
TVA 75 000.
Dégg nga, facturé ko 504 000, signé par Mor Antalo, def ci cachet Maawu Rahmati.
Waaw, ne lii de moom ay preuve la yoo xamante ni wax dëgg.
Wax naa ko procureur bi tey.
Waaw, mais xam nga nag, Mourtada, yii nii.
Des na benn bii. Mairie bu Touba, monsieur le maire. Carburant bi nga joxe woon ci màggal gi, yow moomoo ko, man moomuma ko, dëkk bi moo ko moom. Da ngaa war a toppatoo lii ba ñu génne carburant bi ak batterie yi fan la ne. Forage yi nekk Touba, groupe yi baaxuñu sax bay jël carburant. Groupe bu baaxul ñu laaj carburant. Li ëpp ci groupe yi defuñu entretien bi, di laaj carburant, te danañ laaj njëgu entretien bi lekk ko, laaj carburant, te benn groupe tàkkul ci màggal Touba gi jàll. Forage yii maa ko topp lii nii, mu ne yóbbu naa fa lii, yóbbu naa fa lii, yóbbu naa fa lii. Bu ma wootee léeg-léeg fu mu ne yóbbu na fa 150, ma wootee foofu am ñun yoo xam dañu ma 100 la fa yóbbu. Loolu du ay tappale, 150 litres te bañ màggalee ba noppi, ana carburant ba? Dëkk bee ko moom. Lenn la ci spécifié 300 litres yi mu wax ni moom la giri bi jël, giri bi doon yóbbu forage yi. Te giri boobu buy dem, giri boobu buy dem Louga gële, Moustapha Dieng 50 litres la ci def barki dem pour mu dem Louga jëli ña fa jëli personnel bi. Giri bi bëgg jël 300 litres pour def tournée ci forage yi.
Biir dëkk bi ci Touba.
Ay tappale la yu leer nañ. Ñun engagé nañ te duñ jaltu ginnaaw, duñ dëpp, duñ yokkat ci lii, ñeme nañ ci. Luñ ci góobee nag danañ ko gar. Waaw, ndax ndigal lañ ci am te danañ ko def incha Allah. On verra ñun ak yéen lu ngeen xuma lan bax, ñun danañ ko nger.
Ok Mourtada, dafa mel ne gis nañu wax dëgg li nga xamante ni moom nga fi joxe comme ay preuve. Li ñu ci gën a nag frappé mooy date kii bi, facture bi nga xam ne jox nga ñu ko, mu jaay Sinwaa bi ndox ci lu toll ci 504 450 francs. Mu génne TVA 76 950 francs.
TVA Pablo moo ko war a génn.
Waaw, mais xam nga illégal moom fu mu am rek illégal la, c'est-à-dire que dara jaaru ci yoon. Léegi lii comme que dara jaaru ci yoon.
Lii jox naa ko Moustapha Dieng, da koo bett Maawu Rahmati, gisu ko woon, xamu ko woon.
Waaw, mais bu fekkee ne moom.
Am na élément maaw moo woo boo xam def ni ma loolu moom moo koy def, yoonu Maawu Rahmati newu ci. Ma leen yoonu maaw nga parce que cachet bii Maawu Rahmati lañ ci bind.
Mais tey li ma ci bëgg a wax, Mourtada, mooy kii la jox situation directe, yóbbu la ci yoon tey. Moom normalement askanu Touba tey ñoo ko waroon yóbbu ci yoon.
Barke borom Touba.
Parce que lii muy def nii lu garaaw la, mi ngi ñun ñi ngi ñàkk ndox.
Des na beneen, des na beneen. Quartier yi dañuy soxla ndox, ñoom duñ leen ko jox, ñu jënd seen matériel, jënd seen lépp, fay premier bi leen liggéeyal. Buñ demee ba ngoon, Pablo ñëw taxaw ne assistance. Ñun luy assistance? Mu ne 90 000 ngeen di joxe.
90 000.
Waaw, assistance mooy ñëw na taxaw.
Mais Mourtada, kan mooy Pablo?
moom
Kii Pablo ba mu war a mën a teg lii yëpp askanu Touba te dara du ko ci fekk? Moom mooy teg lu
Pablo benn waay la boo xam ne 2006 la fi ñëw, amutoon lu mu def, ñu dugal ko ci ndox mi, mu daan toog képp di xoole, amutoon lu mu def. Fii la daan toog ci wetu corniche gii, amutoon lu mu def ci lii parce que amul xam-xam bu ko may mu war a mën a gérer lu toll nii ci ndoxum Touba. Peut-être nag def na fa presque léegi mu am fa 20 ans, dana am expérience ci liggéey bi, dana ci xam dara, ndax loo yàgg fekk, ndax ñun ndox mi ñu ngi ciy bëgg a xam dara. Expérience bi fi am xëy na moo tax Moustapha Dieng te bàyyi ko fa. Waaye Pablo ci boppam benn waay la boo xam ne événement bu jot bu ko defee Touba day ñibbi ci bokkam. Louga la dëkk, Tabaski day dem bàyyi ñu fi ak forage yi, boo ko woowee sax danay jànni ba mu coupé la. Loolu mooy li am. Ñooñu nag pour ñoo yore ndoxum Touba, ñoom ñu yore ndoxum Touba, ñoom ñëpp kenn du fi Tabaski. Événement jot ñoom ñëpp ay dem, nga xam ne dëkk bi moom du nekk ci loxoom, ci ndox moom ay loxo du ci ne.
En tout cas Mourtada, li nga wax nii moom lu garaaw la. Xam naa bu ñu toppee waxtaani moom ak reeteet ak fi nga xamante ni fi la toll, jàpp na ni fii ba suba mën nañ di waxtaan te du jeex. Waaye li wolof fi naan li duuf ci nag wi xaju ci cin li. Xañ na dañuy jeexal waxtaan wi, dinañ amaat yeneen i jataay ci kanam, ndax ñun moom, comme ni ñu leen koy waxee, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñun ak yéen ci terrain bi ba keroog li nga xamante ni mooy ndoxum Touba di saafarawu, ndax ay doomi Touba lan pur et dur, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Li askanu Touba di dund, ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Kon nag ñun ñëpp dañuy ànd ci combat bi, xeexandoo ko une bonne fois, ndax ñàkkum ndox mi ñun ñëpp la tuuse. Man mii ni mu tuusee ñëpp nii la ma tuusee.
Dëgg la.
Kon nag mbir la moo xamante ni war nañ ci wax. D'abord liñ ciy war a njëkk a wax rek mooy solliciter bépp kilifa, ñoom ñu intervenir ci, parce que nag Touba dëkk la boo xamante ni ci kàddu lay dox. Donc il fallait que nag Nit ñi, kilifa yi wax ci mbir mi mu saafaraw une bonne fois, ndax Touba dëkk la boo xamante ni baaxoowun di def yenn yëngu-yëngu yi. Te nag li nga wax léegi ci sa début wax nga ko, bomb la boo xamante ni bu kalaatee du baax. Te dina toll foo xamante ni nit ki nag boo ko dee topp di ko topp ba mu sës ci miir bi, dafay tourner jàkkaarloo ak yow, te bu boobaa dafay xaw a indi loo xamante ni mën na ñàkk a dëppoo ak li ñuy wax war may dëkk bi. Kon loolu war nañ ci teel a intervenir, anticiper ko, jéem ko régler pour mu jeex benn yoon. Loolu daal lu ñu sàkku la di tàllal askanu Touba yëpp ci ñu soutenir xeex bi nga xamante ni reeteet ñi ngi nekk di ko xeex. Xeexaluñ ko seen bopp, askanu Touba lañ koy xeexal. Ndax wax dëgg Yàlla, man bi ma déggee situation directe bi ak bi Mourtada ñëwee, li mu ma jox comme preuve, man dama jàpp ne moom yéen a ko waroon yóbbu ci yoon, wala askanu Touba ñoo ko waroon yóbbu ci yoon, mais pas moom muy tourné di yóbbu benn doomu Touba boo xam ne dafay xeexal Touba ci yoon. Lii moom lu garaaw la, ndax dëkk bi jàpp na ne kon ay nit dañ fiy nekk di doxee nu mu leen neexee, te loolu jàpp naa ni warul mën a nekk.
Dëgg dëgg.
Kon Mourtada, ñu bàyyi la lépp benn looy foog ne war nga ko ci mën a dolli te laajun la ko, nga dolli ko ci ñu tàggoo mboo internet.
Waaw, li ma ci bëgg a wax, waa Touba lay waxal. Le 5 février, le 5 mars moom lañ renvoyé suñu projet bi ñun ak Pablo, parce que dafa am benn avocat boo xam dafa ñëw jaayante pour plaider dossier bi ngir Sëñ Touba. Fekk na ñu koy àtte tey, voilà, Maître Diong mu ñëw ni dama ko bëgg a plaider parce que affaire bi raw na ma. Dafa ñaan si pour ñu reprendre ko, ñu xamal ko ni loolu duñ ko mën parce que temps bi jël nañ ko ba noppi. Mun léegi ñaan naa ñu renvoyé ko. Laaj na ma ne ndax ma wax ñu renvoyé, ma ne ko d'accord, mu ne ñaan naa ñu renvoyé ko. Le 5 la bii di ñëw. Képp koo xam ni mas ngaa am jafe-jafe ndox woo reeteet, reeteet ñëw ca, man Mourtada maa ngi lay yégal bés boobu nga ñëw ca. La ca toppaat mooy képp koo xam ni Maawu Rahmati lekk na sa xaalis wala Pablo ci ndox mi ci lu tegul ci yoon, maa ngi dajale preuve yi, li ma ci am dama koy dolli. Jox leen ñu preuve yi, ñu teg ko ci kanamu, jal ko ci table procureur ak juge bi, ba ñu xam ni ñii ci ay tappale lañ nekk, te loolu la ñuy bañ ko ko wax. Maa ngi koy tëj nag ci wamaskani sallim minal fujjaari wam na ala ahli bi may jaari. Sëñ Tuubaa moo wax boromam ni ko dàqal ma kàccoor yi te may ma ndox ma saan bawan. Kàccoor yooyu nag ci la ñuy xëy subaa ngoon guddeeg bëccëg ñoon ngir ñu jóge ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf di nga xamante ni yoo ñu doon topp ci Info Plus, ñu leen di ñaan ngeen abonné, bës cloche de notification bi, xaar yeneen vidéo yi. Di leen wax ne jataay yi dafay continuer di am ci lépp loo xamante ni rek information la wala jafe-jafe boo xamante ni dëkk bi daf koy dund, dinañu ko toog waxtaane ko incha Allah. Xañ na beneen yoon di ngeen amaat reeteet incha Allah, ñun ak ñoom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg la 5 incha Allah. Lu ca mën di tukkee di ngeen ko am fii nga xamante ni mooy Info Plus.
Incha Allah.
Mourtada, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la jox di daje beneen incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax sëñ As, di la jaajëfal, di rafetlu taxawaay bi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci dëkk bi. Ndaw nag bu nekkee ci dëkk, li def ci am solo mu bàyyi waaram ci xam-xamam, ci expérience am, ci lépp luy tax dëkk bi mën a développé. Loolu doon na loo nga xamante ni lu am solo. Ñu la ci sant bu baax, di la gërëm, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu.
Jërëjëf, di sant di gërëm sama caméraman bi sëñ Badjili.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.